Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhimma, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen ndokkeel, di jiite ci nuyu beeg siyaar bi Sëriñ Malick, moom mi kilifa kër gi teñ fekk la ci bunt bi. Naka noonu la ñuy siyaare Sëriñ Abdullah. Sëriñ Abdullah, ñoo ngi lay jaajëfal baax yow ci xibaar yi. Naka noonu Muxtaar ak Sëriñ Xaadim, bàyyuma kenn. Sëriñ Cuun sama turandoo, moom it ñoo ngi koy siyaare bu baax, sopp na bi. Sëriñ Abdou Dieng, ñoo ngi lay nuyu yow it, di la siyaare, di la ndokkeel. Di siyaare it Sëriñ Abdou Karim, moom it ci information yi am na solo lool, bàyyiwuñu kenn. Xam naa su may lim sax mën na maa bañ a matale. Sëriñ Cheikh Gueye moom it duñ ko fàtte benn yoon. Xanaa di ñëw rek di am benn analyse boo xam ne danañ ko def ci géopolitique mondiale bi ci yenn ti fànn yi, yeneen yi ci des nag ñu bàyyee ko gaañu. Xam naa fi ñu koy jiital rek mooy ci li nga xam ne xew na ci diggante Russie Ukraine ci depuis ñu tàmbalee ba fii ñu yegg si nii, ni mu doon doxe. Kenn ku ci ne xam na ne ku xamut dégg Occident yi ni ñu waxee, da ngay jàpp ne Russie dafa violé, dañuy jàpp ne Russie moo tooñ. Waaye ku xam dëgg dëgg sart yi nga xam ne moom la ñu signé woon, rawatina côté 1990 bi Ukraine di génn ci union, di génn ci, maanaam bi ñu tas Union soviétique, ba ni ngeen gisee Ukraine bi muy génn ci Russie di dem, lu jiitu noonu da ngeen bàyyi xel ne réew mu mel ne Yougoslavie, guerre bu metti amoon na fa, te guerre boobu bokk na ci ñi ko sooke woon muy France, Amérique, ñoom ñoo doon xam bu taal bi. Ku ne xam ne ne Yougoslavie guerre ba fa amoon, xeex ba la ko waral lépp, ñu bari dañoo jàpp ne Yougoslavie daa am lu fa feeñ lu tax ñuy xeex di kii. Waaye man jàngat bi ma ci def man te xam ko mooy Yougoslavie dafa téewoon football mondial bi ci loxoom. Football mondial bi daf koo téewoon ci loxoom, moo tax lu ko jiitu année 1900 yi ñu attaqué ko, fexe ba def fa guerre civile ci biir, ñuy rayante ba yàq réew ma. Kon xam ne ne Yougoslavie bokk na ci réew yi ëpp lu ñu jëloon mondial, te it nañ ca doxee bokk na ci li tax ñu dem ba ñàkk ko. Te réewum jullit la, te ñoom bëgguñ ñuy wax dara lu baax ci àdduna di ci tudd jullit. Buñ sañoon lu ñuy tudd ci àdduna rek jullit ñi ñi ca gën a yées ca la ñu bokk. France nag bi mu ko defee moom jàpp na ne moom réussite na ko, ndaxte dem nañ ay at mu jël coupe du monde, mu jël coupe du monde. Tas gi ñu tasoon nag Union soviétique, Amérique jàpp na ne fii ak Union soviétique mi ngi taxaw, moom ni mu bëgg du ko mën a am, wala ni mu bëgg a noté àdduna bi dana ko jafe. Ci la dugg potox ndollu ba réew yu bari yu bokkoon ci Union soviétique mu fexe ba ñu génn. Waaye réew mu gis mu bokkoon ci Union soviétique bu génne rek dañuy profité jéem ko dugal ci OTAN. Kon nga xam ne loolu am na lañ doon nas ñoom di ko def, ndax Amérique dafay ñëw di jëfandikoo européens yi, def leen kuddu di leen jëfandikoo, ñoom ñuy gën a dellu gannaaw, moom muy gën a jëm kanam. Amérique mu sa nangoo xeex ci biirum réewam. Porte avions yooyu mu defal yëpp dafa am lu ko sabab. Beneen ba ca tegu it, Ukraine keroog bi muy génn Union soviétique, bokk na ci ya ñu signé woon mooy moom mboolem tête nucléaire yi mu yor yëpp da koy delloowaat Russie. Te bu ko delloo Russie it day génn, waaye réew la moo xam ne day doon réew mu neutre. Kon gis ngeen Amérique daana def ku génn ci Union soviétique mu fexe ba nga dugg ci biir OTAN. Ukraine bokk na ci réew mi ëpp ci Europe ginnaaw Russie. Ukraine mooy réew mi ëpp ci Europe. Waaw, am na ay régions yoo xam ne rek ñoo ëpp réew yu bëree bëree bëri ci Europe. Kon ngeen xam ne Ukraine du réew mu ndaw. Te bu dee boo ci réew yëpp sax boo leen jëlee, Ukraine moo leen ëpp. Da nga jël tey jii boo booleen France boo ko boole woon ak Angleterre ak lu mel ne Allemagne, teewut Ukraine moo leen di ëpp. Kon ngeen xam ne Ukraine du réew mu ndaw, Ukraine moo leen ëpp. Te Ukraine kon du réew mu ndaw. Mais moom xam na ne kon donte ne day dem bàyyi gi ko mu dem mu bokkaat ci biir OTAN arrangé wu ko, te bu boobaa faaw OTAN danañ jéem a am base biir Ukraine, te boobaa dañuy yedd Russie, te Russie bëggul loolu. Moo tax Russie bokk na ci nag seen waajooju li muy dof dof dof, te waa Russie sax mere nañ ko ba bi muy faatu sax waa Russie màggaluñ ko, defuñu ko dara, dañ koo bàyyi mu patax noonu. Bi nga xamee ne dem na bay Signé ak moom bokk na ci li ñu ko wax mooy day doon réew mu neutre, waaye du am arme nucléaire, du am dara. Ñu génn dem. Bu dutoon Russie, Ukraine bokk na ci arme yi ëpp doole ci Europe. Mais nag Russie kon loolu rek day wane ne kon Russie moo leen ëpp doole ñoom ñëpp, lu ñu boole boole Russie moo leen ëpp doole. Ukraine nag loolu mu signé woon ak Russie muy jël na indépendance am, beru na, waaye du bokk ci Union européenne benn, du bokk ci OTAN. Réew la moo xam ne day neutre, neutre, waaw, neutre lay def. Wala bu demee ba neutre neutre dañ koy jéem, danañ ko jël boolewaat ko ci Union soviétique mu jeex. Mu nangu yooyu yëpp ñu signé woon. Léegi nag mboolem seen chef d'état yi fi jaar yëpp xam nañ luy arme, xam lu état di doxe, ñu nekk ca nañ ca war a nekk. Amérique yëngal gu ne def na ko ngir bëgg nu mu leen jaxase, mënu ko, mu échec. Boo xoolee événement 2014 bi fi amoon ba coup d'état ba am ak la fa xew lépp, fexe nañ ba tegal leen fa benn waay joo xam ne ñoom ñoo ko programmé indil leen ko, comme ni ñu defoon Turquie ci nu mu tuddati, ci Moustapha Atatürk. Fexe nañ ba indil leen seenu nit ngir lan li ñu bëgg. Ñu koy xam nag di ko xam rek, joxoon nañ ko arme yu bëri, waaye Russie yi dañoo informé wu laata ñuy dugg ci guerre bi, def nañ seen tàggatu militaire ba noppi taxaw. Waaye mboolem arme boo xam ne Occident yi joxoon nañ leen ko, ñoom dañ ne prix bi rek ñu yàq lépp, yàq lépp. 3 jours yi njëkk yi ci lañ yàq lépp, yàq doom de fer yeeg yëpp ba dara doxatut, ñu jublu ci ñoom. Russie nag waa ji kii nga xam ne moo fi nekk muy Zelensky, moom du question Ukraine moo ko ñor, mais juif la, Occident yi la fa nekkal, te ñoom noonu lañ bëggoon a doxee. Ndax bu fekkoon ne ku gëm réewam la, bi affaire yi takkarnaase dana démissionné. Waaye gis nga ko ba nii may waxee yow nii sax, fii mu ne nii moom légalutul pour doon président, ndax moom mandaam jeex na. Waaye ba tey ji gis ngeen ko. Te bu fekkoon keneen la ku dul ku bokkutoon ak ku ànd ak Occident yi, ba tey ñu ngi dégg ñaan mandaam jeex na, daa war a nangam, daa war a nangam. Beneen ba ci tegu, moom dañ koo buux, di ko buux, di ko jay, di ko jay, di ko jay, mu doon attaqué Russie di wax lu ne. Gis nga tey bi mu duggee ci biir guerre bi, ñëpp roccee ko nañ bàyyi ko ci moo ca des. Léegi nag loolu erreur am la, erreur waa Ukraine la it, ndax dañoo indi ku xamul état, doonoon ab fokat, am xelam fo doo nga ci nekkoon, doonoon artiste de reetaan loon nit ñi yooyu, ñu ñëw jox ko seenum réew mu tay la leen. Loolu nag naroon naa dal Sénégal, waaye Yàllaa leen ci dimbale, ndax loolu naroon naa dal Sénégal 2012, Yàlla moo ci dimbale Sénégal, donte ne fañ dal baaxut, metti na, waaye fañ dal moo tane la ñu naroon a gën a dal. Kon njiit dañ koy tànn, kenn du tëb tëb rek jël njiit na ko bisimilah wala siiw na wala nangam. War nañ koo tànn, xam moom mooy kan, ndax attan na liñ koy joxe, attanu ko. Nga dellusiwaat ci Russie, gis na ne Ukraine mi ngi poussé ngir dugg ci OTAN, te loolu menace la ci moom, te sécurité am du ko foye. Looloo waral mu attaqué ko, ndax dafa doonoon réew moo xam ne dañoo signé woon ne daa war a neutre te neutre. Kon moom Ukraine li ko dal moo ko teg boppam. Ukraine Russie tooñu ko, waaye moom moo tooñ boppam. Waaw, Ukraine Russie tooñu ko, moom moo tooñ boppam, ndax dañoo am lu ñu signé woon, moom mu xëtt sart ya. Russie nag na ko kon dama lay yemale, ndax biñ ne bëreet guerre bi tàmbali, diir bu gàtt gis ngeen Russie dugg na ba ci biir capitale bi, ba nekk ci banlieue bi jëm ca biir. Ci la gis ne ndekete Occident yi am, Russie dem ba ci biir am yeneen li ñuy wax mbiru état, am yeneen information yoo xam ne xam na ne li mu bëgg dana ko mën a am, mu retiré waat, tàmbali di nangu par benn benn. Retiré waat la def carrément, xool fi nga xam ne fa lañ gënoon di jéem a duut duutal seenu reen, mu fexe ba dindi foofu, ndax foofu xam na ne bu continuer ci capital bi diir bu gàtt dana wàcc président bi, waaye bu noppee dana fi tegaat keneen. Waaye ndax bu fi tegaatee keneen, kooku du jékki-jékki ñëw doxewaat nen, te xam na ne loolu du arrangement am. Léegi kon lan moo gën a arrangé Russie? Mooy mu delluwaat gannaaw, tàmbali nag di nangu yoo xam ne tey jii bu newoon ba guerre bi jeex du ko delloowaat Ukraine, da koy far moom, mu gën cee yokk sécurité. Moo tax Russie mujj ne moom deful guerre, waaye day def opération militaire. Ndax ku xool Russie ni muy doxee da nga xam ne kii bu jugoon ngir xeex, ndaxte ca semaine yu njëkkee la dugg ba yegg ci banlieue bi, mu wàññeer bi ku retiré wu waat. Kon ngeen xam ne Russie yi ñoom li ñuy def xam nañ ko. Yàggaayu guerre bi nii mu yàggee it, Russie bëgg na ko ci côté arrangé wut Occident yi, te Occident yi ñoom bokk na ci ñoom it dañoo bëggoon ñoom it yokkaat guerre bi ngir mu gën a diire, ndax ñoom li ñu bëgg ñu étendre seen bëgg-bëgg. Far dem nañ ba ci biir ñoom, loolu la Russie it xam ne moom it yàggaayu guerre bi Léegi ci côté dana ko arrangé, mais ci côté du ko arrangé. Mais mu ne leen lu ngeen ko jox ngànnaay, jox ngànnaay, da ngeen di yàggal guerre bi rek, waaye dañ koy gañe. Russie nag mujj koo def occasion pour wane waale ci mboolem matériel am yi, ndax ku mu bëgg a jaay da nga mën a jënd, te loolu feeñ na ci. Iran it doon allié Russie, ndaxte Russie ci biir guerre bi am na ci lu rëy loo xam ne réussite na ko ci, te ñu bëri jàpp nañ ne du ko ci réussite. Mooy amante na ak Iran ba ñu dëgër, te mook Iran dese woon nañoo xaw a neexoo woon nañ ci côté, mais ci côté neexoo woon ba bi Iran di bëgg arme nucléaire, Russie da koo taxaw opposé ko ne Iran warta am nucléaire. Chine tamit même chose noonu. Ba niñ ba seen BRICS bi ni muy doxee, nga gis nañ ci taxawee. Dem nañ ba ñoom ñëpp mujj nañ jàppoo joxante loxo, dem ba doon bokk di def tàggatoo militaire ci wàllu jéeri ji ak ci wàllu géej gi, ñoom ñëpp ñu àndatoo doon ko def. Ngir lan? Lan bokk na ci lan moo ko sabab mooy guerre bii nii. Ñu ñëw ci, xam naa bu ñu ci duggee foofu dana gën a gudd. Ñu ñëw ci côté Taïwan. Taïwan dañoo am lu nekk ci seen kanam loo xam ne doy na sëkk rek, buñ ci xoolee ñoom danañ xam fi ñuy teg seen tànk. Amérique bëggul kenn, intérêt am dong la bëgg. Corée du Nord, Corée du Sud laa bëgg wax. Amérique mi ngi ci seen wet di leen juux, di leen juux, di leen juux, waaye ñoom it xaw nañoo nite. Moo tax lu mu metti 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 duñ jéem a def benn menace jëme ko ci Corée du Nord, donte ne Corée du Nord moo leen di menacé. Waaye sax naa ñëw ci Taïwan sax njëkk, ndax Taïwan ñoom erreur gën ta màgg ci ñoom, Amérique di leen ruux ñuy nangu. Gis naa leen nag ñoom it bi Chine ne dañuy def wàllu tàggatu militaire ci géej gi, ñoom it ñu ne dañuy def, waaye loolu erreur la ci ñoom, donte ne dañuy jéem a kii, waaye ndax Chine réew la mu pare ci lépp. Première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale yépp ñu jàllee, teewut Chine Yàlla jox na leen ñu doon askan wu sakkan ba noppi it di boroomi xel te xellu te seeni xel fooyewuñ ko. Xam nañ fi ñuy teg seen tànk ci bépp fànn. Te Siin Yàlla dafa dimbale seen arme, ñoom ci lépp la ñu mane. Siin seen arme mane nañ corps à corps, mane nañ ci wàllu corps à corps, ci wàllu arme, maanaam comme ci wàllu jëfandikoo sa force kese rek te yoroo benn arme. Siin dafa fort ci loolu. Même bu dee corps à corps nii rek da cee fort, corps à corps ak arme da cee fort. Bu dee ci wàllu arme it Yàlla da ko cee may, ñoom dañ cee xereñ, dañ cee fort. Bëri na loo xam ne mosuñu ko woon a nangoo feeñal, waaye semaine bii ñu génn yéen a ngi gis Siin tàmbali di wane ay drone yu doy waar, yu doy waar ci wàllu renseignement ak lépp di ko wane. Siin musta taxaw jekki-jekki ne États-Unis na bàyyi nangam. Siin génn na wax États-Unis na bàyyi nangam. Dem na ba ci mujj gi mu ne mayatu ko muy def benn visite biir Taïwan. Ba ci mujj gi mu ne mbooleem lu mu doon def Taïwan na ko arrêté. Kon nga xam ne kon Siin am na lu mu toogaale, am na lu mu nar, te am na lu mu bëgg a def. Te loolu muy waaja di ko nar bëgg ko it, États-Unis xam na ko bu baax, moo tax mu koy jéem a anticiper. Waaye gëm naa ne États-Unis mënut a tee si def, mënut a tee Siin mu def li mu bëgg a def ku dul Yàlla suñu borom. Ndax lu mel noonu tante na ko ci Russie Ukraine, teewul Russie mujj na ko attaqué. Te kii nga xam ne moo jóg moom nee na dafay xëbal, day tiital président bii fi nekk, ndax mu xam kii ñu fal jees, ndax mu xam fi muy teg tànkam. Benn kooku nag moom moo man lenn, mu xam ne tafu ci Siin te nangu lu ko Siin di woo moo gën ci moom, mu bañ a sacrifier aw askanam ñëw, wala mu bañ a xam fi muy teg tànkam, rancé wu ci ginnaaw américain yi 100%, Siin attaqué ko, mbir ma doy waar. Ndax Siin bu attaqué Taïwan, OTAN dina jéem a jóg, te OTAN bu gisee ne lii arrangé wu leen danañ taxaw, ndax xam nañ ne yàgg-yàgg àdduna bi danañ laale, te bu boobaa danañ ñàkk lu bari. Dañuy waajal seen bopp ñoom OTAN. Boo ngeen gisee ñuy génne ay milliards de dollars ngir jëndee ko armoog waajal nangam sangam, xam nañ ñoom fa ñu jëm, xam nañ la leen di xaar, te xam nañ ne danañ laale ji. Moo tax OTAN loolu mi ngi koy bàyyi xel, mi ngi yokkaat ay baasam ci mboolem continent Afrique yi, Europe, Asie, Océanie ba ci Amérique latine bi. Yooyu yëpp ñu ngi ciy yokkaat seeni baas ñoom waa OTAN. Bu dee ci Afrique gi ñu ngi fi yokk seeni baas ngir lan? Mën a xam nuñ mën a def ba fii Russie daw wuti ñu mën ko faa baare, waaye loolu munta ne. Te Taïwan bu mbir mi ne càpp bokkul ci OTAN, kon loolu da ko war a yee, bokkul ci OTAN. Te kon li daal Ukraine dana ko daal mooy dañ naan bokkul ci OTAN, kon duñ ko du wër, du amul droit dem sàngule ko. Ñu jëli ngànnaay di la ko jox, Taxaw di la seetaan ñu lay faagaagal di faagaagal sa askan, loolu daray àdduna warul leen koo jaral ñoom. Te fa ñu mujj mooy Siin nii ma gisee ñuy doxee ñoom, li ñu bëgg mooy ci wàllu aérien bi, wàllu géej géej lépp ñu not ko ba nga xam ne dara du dugg, dara du génn, ñu def ñu liquidé leen. Te loolu musiba lay doon ci ñoom. Te xam naa ne buñ xasee ba fatt fépp, Russie du nangu ñu jaar ci biir géejam. Corée du Nord moom waxaale woon ko, Japon yi danaan samay bopp laay tal. Kon yooyu yëpp dafa mat a xalaat. Te nga dem Taïwan, faw da nga tiim yenn réew ci yenn te réew yii nii, moo xam nga jaar ci biir Siin, Siin du nangu loolu, Russie du ko nangu. Te bu Taïwan taxawee ne day riposté wu it, Siin cercle ko ci fépp, luy tooy lu ne ci moom lay jóge. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Te loolu Taïwan ñoom war nañ koo suuraale te bàyyi ko xel te bañ a topp njayuk américain yi. Suñ ko toppee rek danañ surux. Corée du Sud nag xaw naa comprendre, moo tax saa su ne luñ ko buux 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 buuxoon nañ ko fi bañ ne guerre dana am. Waaye Amérique it xam na ne moom buñ ne bërët bu ci dugalee benn loxoom lu mu néew ne waa ji attaqué ko, ndax waa ji da koo wax mu leer. Rawatina sax jamono yi nga xam ne moom la fi dof bi nekk, moom daf koo wax carrément ne ko boo nee bërët duggal ci sa loxo, man yow laay attaqué direct. Mu tàngal waa ji gën koo tàngal, ñu ne déeta waay, waa ji jël ay bombe continental dóor ko ci géejam. Kon ki lay provoqué noonu ba Amérique lu kenn mustoon a xalaat, Kim Jong Un jël ay bombam dóor ko ci géeju ci frontière géeju Amérique. Kon war na ko ne man faalewu ma la, yow laay xaar buñ ne prix maraaf la. Te waxoon na ko ne ko bokk na ci ville yoo xam ne waxoon na ko ne danaa ko attaqué, bu ma lay attaqué bokk na ci may njëkk a jël muy Ohio, New York ak feneen foofu noonu, maa ngi koy fàtte fi seen kii bi ne. Kon loolu mu doon lu mat a bàyyi xel. Te nag Kim Jong Un mooy gaynde gu déggul jat, gaynde gu déggul jat. Moo tax Corée du Sud moom xam na boppam, moo tax lu mën a xew mën a xew mën na ñàngal ni waaye day mujj seralaat. Kon loolu ay mbir la yu bari yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la, te bu ci continuer.